سار وفي سفر هماني على ماهر مع الحبس والسفر.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا أدفع درنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا أدفع درنا بجاي خير العالمين أكرم ثم بيغني رمضان أعظمي. يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم. اغفر ذنوبنا تقبل منا واغمل الإيمان وتجاوز عنا وأنزلا يا ربنا خير منهم ما كان ما نقف من شرهم. وهب لنا آداب والمزايا وكوفنا الأفات والرزايا. وهب لنا الإسهان التهاتي وكفنا الكسل في الأوقات. يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى يا سافي. يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki seen web, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen dalal, di leen ndokkeel bu baax tamit ci bés bi nga xam ne moom lañ dëgmal te ñu bokk ko. Waaye di ziar Serigne Mountakha, xalif général des Mourides, di koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal xalifa suñu maam Cheikh Ibrahima Fall gudd fan ak wér. Waaye di ko ñaanal suñu buntu ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, Serigne Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké imam, nga xam ne jëmm ji ñu àndal liggéey bi muy Serigne Mahmadan Mbacké imam, moom mooy waajuram. Di santaat bu baax nag, wax dëgg Yàlla, ci teewaay bi. Gis nañ ne fan yii yëpp yéen a ngi fi di ko ànd ak ñun. Leen di sant bu baax a baax a baax. Soo leen gisee nag jataay bi nii mu demee, ñu ngeen xam ne Dan Family moom daanaka lu ko ëmb lépp ay ndaw lañ, te ñu nekk ay ndaw yoo xamante ni lenn rek moo leen ñor: liggéeyal Serigne Touba, bëgg a mel ni nga xamante ni noonu la Serigne Touba bëggoon am murit mel ko ni, muy liggéey, jaamu Yàlla, sellal ak joxe addiya. Daayira bi nga xamante ni nag moom la ñu tënku mu di Dan Family Xidmatul Xadim Ahlu Café. Dan gi moom ci Serigne Mouhamadan foofu la jógee. Family nag boo leen ko déggee, xëy na day turu arab, day turu anglais rek, waaye ñëpp xam nañ ne family moom mooy famille, mooy njaboot, mooy ñoo xamante ni ci gàttal rek moo ñu bokk bëgg, bokk Pastef, bokk lépp lu ñuy bañ, waaw, bokk tamit ànd ak Serigne Mouhamadan Mbacké mi liggéeyal Serigne Touba. Dan Family nag nekk na mbir moo xamante ni yaatu na, comme ni ngeen ko gisee nii. Daanaka daayira bi ci café la tàmbalee woon, moo tax ñu naan Dan Family Ahlu Café. Waaye tey suñu borom dimbale nañu ba yaatu na ba ci fànn yu bëri daayira bi mu ngi cay jëf. Ndax bu ñu jëlee événement bu mel ne Touba, comme ni ngeen ko gisee nii, bu ne suba la màggal gi, daanaka ci la ñuy tàmbali. Muy ñi nga xamante ni ñoom ñoo féete ci kër gi, lépp luy ndekki ñu ñoo leen ko yoreel, lépp luy café ñu ñoo leen ko yoreel, ataaya. Waaye tamit yemuñu ci loolu, dañuy defar ay bernde guddi ak bëccëg gi, séddale ko jaamu Yàlla yi. Noonu tamit la ñu fas yéenee doxeele ci bisu màggal gi. Waaye tamit yemul màggal Touba kese, ndax am na dëkk bu ñuy wax Caari Mbawor, dañ fay dem. Màggalu Poroxaan su ñëwee dañ fay dem. Màggalu Mamor Jaara Mbàkke Xewar dañ fay dem, ak yeneen màggal yi nga xamante ni sëriñ bi da koy def, ak bépp événement religieux boo xamante ni mbiru diine la, sëriñ bi dafay ànd ak njaboot gi yëpp, tout tànk yi, mag ñi ak maanaam ñëpp rek, góor jigéen, ànd fa xidma liggéeyal Cheikhul Khadim. Waaw, daayira bi nag, comme ni ngeen ko gisee nii, ndaw ñi, comme ni ma ko waxoon ci tàmbali, lenn ñoru leen rek lu dul Sëriñ Touba. Yaakaar naa soo leen gisee soxna yi ci ñi ñu tàmbalee liggéey bi rek, Loolu da koy wane te ni maam yemuñ dong ci liggéey togg di joxe, waaye dañ cee boole jàng xasida, di jàng alxuraan, di jàng tamit xam-xam diine, parce que bokk na ci jullit li mu war a gën a xam moom mooy diineem, moom mooy diineem, yan mooy ponki ngëmam, lañ mooy ponki lislaam, yooyu yëpp jullit da ko war a xam. Ba tax soxna yi dañoo boole yooyu yëpp ak liggéey bi, waaw, ak mboolem góor yàlla yi nga xamante ne tamit dañoo tënku ci daayira bi ñooy ci. Waaw, daayira bi tamit comme ni ma ko waxee woon sànq, yemul kese ci liggéey, waaye dañ cee boole social, di dimbalante ci ñi nga xamante ni mooy suñu biir ak fépp bépp jullit boo xamante ni yaakaar nañ ne mën nañ laa dimbali as tuuti ci li ñu yor, ñu yëkkati ko te Serigne Touba tax, ñu xool la ngay yëngu, ñu xool luñ la ci dimbalee. Su ko defee kat dañ ci mën a faj say soxla, diñ ci mën a def kem loo xamante ne mën a satisfaire ses besoins. Waaw, yaakaar naa daal ci gàttal loolu moom mooy daara bi. Am na nag partout dans le Sénégal ak dans le monde. Bu dee ci côté extérieur bi, dem na ba Argentine, Brésil, Espagne ak Mauritanie. Waaw, daayira bi nag ci wàllu organisation bi dañoo taxawaloon ay fédération. Boo jëlee fédération bu Touba, fédération bu Dakar, bu Saint-Louis, bu Colom, Mbawor ak Gandiol, lëkkale ay village yu bëri. Waaw, lëkkale tamit ay daayira yu bëri. Maam fédération boo si jël rek ay daayira yu bëri la dajale. Daayira bu ci nekk am na bureau boppam, am na jëwriñu boppam, am na yeneen poste yoo xamante ni ñoom ñoo lëkkale daara ji. Waaye boo jëlee tey, boo jëlee daara yooyu yëpp, am na bureau fédéral. Bureau fédéral boobu am na jëwriñ bu ko jiite, mu am moom tamit poste yi nga xamante ni moom mooy doxal daara yëpp. Waaye soo boolee fédération yooyu yëpp tamit amaat na beneen bureau ñu koy wax bureau international, nga xam ne Dan Family ci Sénégal ak ci bitim réew, bureau boobu moom moo leen tënk. Waaw, Serigne Mahmadan nag ni mu àndeek ñun mooy ni Serigne di àndee ak taalibeem rek, ndax taalibe moom amul lenn lu dul sëriñ bi digal la nga def, mu tere la nga bàyyi, xool li nga xamante ni moom mooy lay jëmale ci yàlla mu teg la ca. Te jàpp naa ne dara gënul jëmale nit ki ci yàlla, dara gënul raxas xolu nit, dara gënul jubal nit ki, muy dërëm yi nga xamante ni mooy ñaar dërëm ak dërëm yi nga xamante ni moom lay liggéey, nga ne ko ah war nañoo liggéeyal yàlla ci jaam ñi, kenn ku nekk génne sa dërëm, sa ñaari dërëm, ñu dajale ko def ko ay xéewal, séddale ko mboolem jullit yëpp rek. Waaw, yaakaar naa daayira bi daal ci gàttal lool la. Kon xam naa dañuy bañ a guddal, jox suñu yaay Xadi moom tamit mu xool kàddu yi mu ci sànni rek, suñu paree ñu jox sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rajim bismillahi rahmaani rahim. Bi ñu sante yàlla julli Seydina Mohamed, maa ngi naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf sëñ Imam Mbacke, jërëjëf sëñ Imam Mbacke, jërëjëf sëñ Imam Mbacke, jërëjëf sëñ Mouhamadan Mbacke, jërëjëf sëñ Mouhamadan Mbacke, jërëjëf sëñ Mouhamadan Mbacke. Di sant yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba, di sant sama njaboot di ñu fi boole dajale, di sant sama sëriñ, di sant sama xarit, di sant sama doom sëñ Mouhamadan Mbacke. Lii ngeen fi gis nag jotaay la boo xamante ne macha allah dañ koy sant yàlla ak yonent sëñ Touba. Suñu doom ji di sëñ Mouhamadan Mbacke nekk xale boo xam ne tout tànk boo xam ne ku jar a bàyyi xel la. Kon ni ko Pape Bey waxee léegi rek, Dan Family Xidmatul Xadim ëtlu café nekk loo xamante ne sëñ Mouhamadan mi mooy ki ko yor, ñu nekk nag ci ginnaawam, mu rassemblé xale yu jigéen yi, rassemblé xale yu góor yi, ñi ay ndongo daara, ñun ñëpp nag di ay taalibe. Sëñ Mouhamadan nekk xale boo xam ne xale bu jar a bàyyi xel la. Dan Family Xidmatul Xadim nekk na tey loo xam ne c'est mondial, c'est mondial. Mu ngi Sénégal, mu ngi France, mu ngi Espagne, mu ngi Italie, te ñu ngi jëm États-Unis incha allah ci kàttanu yàlla. Fépp foo xalaat Dan Family Xidmatul Xadim rek mu ngi fay àgg, te ci kaw ci kanam. Ma bëgg sëñ Mouhamadan Mbacke mii ñu bàyyi ko xel, xale la boo xam ne ci biir kër Seexul Xadim mun ma wax ci moom lu bari, ndax xale bu jar a bàyyi xel la. Li tax yàlla ak yonent bi sëñ Tuubaa wane la ma ak moom ba muy tuut tànk la, ba ma yàlla sëñ Tuubaa di wane léegi moom tuut tànk bu ndaw la, amagul woon 12 at. Ma ñëw ci kër maamam, ñëw fi màggal mu biir kër sëñ Abdou Khafour Mbacke, ma toog ànd ak samay mbokk taalibe ñëw màggal si.
Mu fekk ma fa ma toog, ne ma: "Yaay booy, xewalu nga?" Ma ne ko: "Xewaloo gu ma de." Mu ne ma: "Ah, xaaral ma ñëw." Mu dem andil ma beñe, andil ma café, andil ma banana, andil ma pomme, andil ma orange, andil ma canette, ne ma: "Yaay booy, am nga xewal yi ak ñi nga àndal." Ma ne ko: "Ah, yow tout tànk bi moom, macha Allah ji, yow yaa ma tere lii yëpp." Te boobu xaw ma woon ne Mbàkke Mbàkke la. Boobu 12 at la am. Boobu xaw ma ne Mbàkke Mbàkke la de. Ma ne ko: "Ah, yow tout tànk bi, macha Allah, yow li nga ma defal nii, yaa ma defal teraanga gi yëpp, yàlla na la Yàlla Sëñ Tuubaa ful." Ni ma waxee noonu ba pare, wane ginnaaw, am benn mbokk taalibe bu ma laal ci sama mbagg, ni ma: "Soxna si." May naa. Mu ne: "Ah, yow de am nga lu kenn amul." Ma ne ko: "Ah, loolu mooy lan?" Mu ne ma: "Tout tànk bi la laal loxo ba teg la lii de, sut Sëñ Tuubaa la." Ma ne ko: "Macha Allah, alhamdulilah." Maama ma ne ñi ci biir mooy sëñ Abdou Xafoor Mbàkke, doomu sëñ Imam Mbàkke la. Ma ne: "Alhamdulilah rabbil alamin." Mu wàññeeku si waat ci man, xewlu midi jot, mu ñëw andiwaatal ma ndab loo xamante ne def ci ndawal ba gisuma sa ceeb, lépp yi ndawal. Ma téye ci loxoom, ne ko: "Sang bi." Mu ne ma: "Naam." Ma ne ko: "Mbàkke, lii nga ma defal, xaw ma la, xamuma la, sa ëttu maam laa ñëw, muy sëñ Abdou Xafoor Mbàkke, màggal si yow mii di tuut tànk di sëtam, terale ma lii ca kaw ci kanam. Gëj naa ci Seexul Xadim mi tax ma màggal si. Barke borom Touba, yow di nga ful. Barke yaa Rasulullah laa la giñal, ci sa barke maam, ci sa barke baay, yow sa lii nga ma defal, teraanga gii, di nga toog ba di ko defal mbooloo. Tey sant Yàlla yonent sëñ Touba. Tey moom na dama bég, tey duma jooy, tey damay sant sëñ Mouhamadan Mbàkke. Sëñ Mouhamadan Mbàkke mii man mooy sama sëñ Touba. Su ma toogee jàkko sëñ Mouhamadan Mbàkke, du ma téye sama bopp, ndax la may sentir maa ko xam, ndax kooku Yàlla la directement ci man ak moom, moo tax dama koy sant. May ñaan nag yéen ñii fi daje tey, yéen ñii ngeen xamante ne yéenay taalibe sëñ Mouhamadan Mbàkke, jàpp leen te xam ngeen am ngeen, xamu leen li ngeen yor. Gëj naa ci Seexul Xadim, kii ku mu ne ca kaw rek, ca kanam, ca kaw ca kanam nga jëm. Maay seen yaay, maay seen yaay daara, waaye maa ngi sant Yàlla ak yéen di sëñ Tuubaa, di sant sëñ Mouhamadan Mbàkke. Sëñ Mouhamadan Mbàkke fa muy toll ci man tey, man maa ko xam. Amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek. Gën leen a jàpp, gën leen a booloo, gën leen nekk benn. Li ma leen doon wax démb laa di waxaat tey. Sëñ Mouhamadan Mbàkke ca kaw ca kanam, barke Seexul Xadim. Nañ leen gën a booloo. Social bi nag, macha Allah, sëñ Mouhamadan am na social. Ku ci tawat nañu taxawu, ku ci am bànneex dañu taxawu, ku ci am naqar dañu taxawu. Taxaw bi nag c'est partout dans le monde. Sëñ Mouhamadan xeebaluñu dara. Ku ci bëgg soxna tey, sëñ Mouhamadan mooy taxaw. Ku ci tudd sa doom, sëñ Mouhamadan mooy taxaw. Kon sëñ Mouhamadan dafa nekk ci ñun koo xamante ne dafa indépendant. Foo ko soxlaa dalay wuy si, foo ko bëggee gis di nga ko gis, te foo ko woo dina ñëw. Kon damay ñaanal sëñ Mouhamadan Mbàkke mii, yàlla nañu ko Yàlla yoon sëñ Tuubaa teralal, yàlla nañu ko yàgg sëñ Tuubaa bàyyi koog ñun ba ñun li nga xamante moom lañ am yéene ci moom yëpp ñu defal ko ci barke Cheikh Khadim. Yàlla nañu ko Yàlla fulal, yàlla nañu ko Yàlla aaral, yàlla nañu ko Yàlla sàmbal ci barke maamam Xadim Rasul, ci barke maamam sëñ Abdou Khafour Mbàkke ak ci barke baayam. Di ñaanal sëñ Imam Mbàkke, Yàlla lana yàgg ak ñun Mbàkke balay sax. Di ñaan ci barke borom màggal gii, yàlla nañu Yàlla def ak sëñ Tuubaa defal jàmm, Yàlla may ñu tawféex, may ñu wër, may ñu gudd fan. Di ñaanal ñëpp jàmm. Jërë ngeen jëf, ngeen baal ñu.
Inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di jiital si ziar bi suñu sëriñ, suñu lépp, sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanam yàgg loolu ànd wér. Ñaanal tamit suñu buntu si Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, muy sëriñ Moustapha Mbàkke maam mu sëriñ Abdou Khafour Maam Mor Jaara borom sàmm. Di leen ziar bu baax, xam Sene Info ñu ngi leen di bége bu baax a baax, di kontaan ci seen liggéey bu baax. Di wax ne rek comme ni ko jëwriñ Pape Beye waxee rek, di njëkkoon wax xam ne moom mooy jëwriñu Dan Family lépp, ak suñu soxna Khady Diop nga xam ne moom moo doon wax ci kàddu soxna yi. Waaw, moom li mu wax rek mën naan tamit matane lépp. Waaw, ñoom nag liñ tënk rek noonu la mbir yi di doxee. Mooy li ñu tax a jóg mooy ànd liggéeyal Serigne Touba. Dan Family Xidmatul Xadim moom dafa tënk lu bëri. Waaw, te it sëriñ bi moom mën naa ne seytaane moom day soxla ndaw, Yàlla suñu borom tamit day soxla ndaw.
Kon ñun bu ñu Yàlla dimbalee ba boole ñoo ak Serigne Touba, ba awaluñu si yoonu saytaane, awaluñu si yoonu Yàlla, mooy yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy yoonu si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kon loolu dañoo war a sant Yàlla bu baax a baax, ndax booy seet fii ñi fi nekk ñëpp daanaka ay ndaw lañ. Waaw, Yàlla te it xëy na mënoon ne leen a xiir si leneen loo xam ne bokkut ak bëgg-bëgg Yàlla suñu borom, waaye Yàlla dimbale leen ba ni ngi leen gisee nii ñun toogee nii ak seen toogaay ji, bu ñu gisul tamit ni fañ fekk fu ñu nekk yar ak teggin nañ fay wane. Waaw, ñun si côté boobu nañu gën a dox. Nekkul ñoo xam ne xëy na màggal a tax ñu ñëw di kuréel wala toog yaru di defar ay benn ko doomu aadama yi, déedéet, ñoom chaque jour si loolu nañu dox. Waaw, si social ñoom ñun dañuy dimbalante di jàppalante. Kuñ gis tamit ñu xam ne am na luñ ko war a jàppalee, ñu jàppalee ko si côté ba muy yëngu. Ñun si loolu nañuy dox. Mu doon mbir moo xam ne tamit dafa yaatu lool si àdduna bi, mooy wax dëgg Yàlla. It mu doon loo xam ne tamit ndaw ñëpp ñoo ko bëggal seen bopp. Kon loolu it dañ si sant Yàlla bu baax a baax. Ñoom nag ànd gi ñu ànd ak man nag, dañoo ànd ak man rek te Yàlla rek a tax. Waaw, te Yàlla rek a tax ak Serigne Touba. Waaw, ndax ñun moom suñu jëmm ji moom xeebu na lool, waaye nag jëmmi Serigne Touba nañu xoolee ak ànd gi ñu ànd ñoom di liggéey Serigne Touba. Ñoo xam ne tey dañuy dajale seen i fukk, seen i 20, defar si ay xéwal, ay café, ay berne, maanaam lépp loo xalaat daal ci loo xam ne buñ ko joxee doomu aadama dana bëgg rek, ñoom dañ koy def te ngir jëmm Yàlla rek moo tax. Te it jaamu Yàlla moom bi si gën a kawe, ku ne xam ne joxe ñam la, ndax moo gën tabax junne jumaa. Waaw, Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne boo tuddee Serigne Touba teg ko si loolu la rew, mooy xidma, mooy liggéey liggéey di jox Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ña xam. Waaw, ñun tamit si loolu nañu dox. Neewoon na nag ndab day tax a dabe. Waaw, mooy def ay xéwal si ay ndab di ko jox doomu aadama yi. Loolu moom képp ku si nekk moom doo yem ak kenn. Ñun nag si loolu nañu dox, moo tax Yàlla dimbali nañu ba ak yokkute rek nañ siy gis. Waaw, kon ñoo ngi si sant bu baax, di gërëm bu baax a baax, di wax rek ñun màggal gi nag nga xam ne tey moo ñu indi tey, ñu nekk si 17 safar, suba di màggal gi 18 safar, di wax day doon loo xam ne ndigal la. Waaw, ndigal nag moom jëfe rek, nekk bis boo xam ne Serigne Touba moom moo woote ba taalibe yi ñëw, mu ne leen ni dama bëgg mu doon bis boo xam ne fépp bu dellusee, fépp foo leen mën a nekk na ngeen defar ay xéwal jox ko doomu aadama yi. Kon loolu ndigal la di berne. Waaw, tamit murit moom amul lu dul ndigal. Looloo waral ñun bis bi bu ñëwee, ni ko sëriñ bi waxee rek, dalee ginaar ba gileem xeebul leen, lépp luñ am, luñ mën ak luñ mën yëpp danañ ko jaayante, fexe ba gan yi ñëw bég, ndax loolu la sëriñ bi santaane. Moo tax looloo tax su màggal gi jubsee ñëpp dañuy bég di kontaan. Waaw, loolu nag sëriñ bi moo ñu ko sant. Waaw, ñoom ñi nag ñu doon ñoo xam ne tey maanaam façon berne yu ne nañ fi indi. Moom soxna Xadi mi doon wax sànq, nga xam ne moo yor kàddu soxna yi, mën naa ne moom tamit chaque jour rek lu war si diggante tamit soxna mi tamit moom si côté la jaare. Waaw, teewul tamit togg yeeg yëpp mën naa ne ñoom ñoo koy def, waaye dañ ko ànd ak góor Yàlla yi tamit. Di sant bu baax, di gërëm bu baax tamit yéen ñi nga xam ne tamit da ngeen a bàyyi seen lépp, waaw, di liggéeyal Yàlla, ndax li ngeen def it da ngeen di liggéeyal Yàlla, mooy liggéeyal Serigne Touba. Ndax am na si ñoo xam ne tey ñëwuñ Touba, xamuñ lu fi xew, waaye tamit mën naa ne ñoo ngi koy seetaan en direct di xam li xew fii. Ndax man xam naa si dara, ndax gis naa ne bi ngeen ñëwee ba léegi toogu leen, yéen fépp si biir Touba di génne li nga xam ne moom la ñuy dund fii, di ko jox doomu aadama yi. Kon yéen a ngi liggéeyal Serigne Touba. Serigne bi si côté bu ne nañ ko war a mën liggéey. Kon ñoo ngi ñaan si Serigne boobu nga xam ne moo tax ngeen déplacé wu ñëw ba fii ànd ñu liggéey Serigne Touba, Yàlla na leen Serigne Touba taxaw, yëkkati leen ba ñëpp gis leen. Waaw, loolu ñu ngi leen koy ñaanal ba incha Allah si kaw si kanam rek. Waaw, sant nañu bu baax, bég nañ bu baax nag. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Serigne Dame Mbacké yaa mata àndal, dalal nga xel yi.
Mbacké dalal nga xel yi.
Man nga ruuye yasala.
Jébbal sa baay
Amdi Mustafa.
Serigne Dame Mbacké yaa mata àndal, dalal nga xel yi.
Dalal nga xel yi.
Serigne Dame Mbacké yaa mata àndal, dalal nga xel yi.
Dalal nga xel yi.
Wa man nga ruuye yesalaat, jébbal sa baay Amdi Mustafa. Serigne Dame
Mbacké yaa mata àndal, dalal nga xel yi.
Mbacké dalal nga xel yi. Wa man
nga ruuye yasalaat, jébbal sa baay Amdi Mustafa.
Serigne Dame
Mbacké yaa mata àndal, dalal nga xel yi.
Mbacké dalal nga xel yi.
Man nga ruuye yasalaat,
jébbal sa baay
Amdi Mustafa.
Bal sa baay am di Mustafa Sëriñ Fallu Mbàkke
yaa mata àndal, dalal nga xel yi.
Mbàkke dalal.
سار وفي سفر هماني على